Ñu dem ci CNRA, fa lañ koy njëkkee. Alaaji Mouhamadou Diouf artu na Assane, def na de ab communiqué daal ginnaaw xëccoo ak kaddu yi jiboon ci Télé Futurs Médias ci semaine bi ñu génn ci àjjuma ji daal. Artu na télévision yi, wax leen nii la dakk. Artu boobu nag xam naa ni daal yaakaar naa bu mu amati daal foo ko déggee mooy ku ko defaat wala fu mu amaatee mbir mën na caa xew.
Waaw, am na solo soxna bu CNRA de warutoon a def communiqué, sama gis-gis.
Sa gis-gis, waaw, lu waroon a def?
Lu waral loolu mooy dafa xaar ba Sénégal yëpp am lu leen mett, Sénégal yëpp ñaxtu, ñëpp yi joxoñ, ñëpp yi kaas. Ñu daal ñëw àndandoo ak ñun rek kaas, ñu mel ni ñu yor seen TikTok rek. Ah waaw, ñëpp a kaas ñu kaas rek, ñëpp a kaas ñu kaas.
Mais ñoom ay kilifa lañ, bu ñu wax ci dara waruñoo tëb rek.
Non, loolooy problème bi nag. Mënuñu laa dénk dara, nit ñi ngi werante naan est-ce que ñii def nañ passation wala defaguñ, ndax boobu ak léegi kenn déggu leen. Mbir amee tak laataa émission bay jeex si lañ waroon réagir. Waaw, ñoom ñaata nit lañ ñu jël leen mu doon ab équipe, mbooloo mu bari ñu leen di fay weer wu dee. War nañoo mën a xam li am si Sénégal tak lu am tak balaa jeex ñu arrêté émission bi. Waaye nag mënoo tëddi nelaw ba Sénégal yi jooytu jooytu naa ana CNRA, ana CNRA, ah CNRA jël defaguñ passation, CNRA liggéeyuñ, nga def texte na ñoo ngi nii de.
Déet, waxu ñoo ngi nii de.
Loolu la di texte loolu la.
Assane moo mën a yàqi wax, ñoo ngi nii.
Ñoo ngi nii, bu leen ko defatee.
CNRA def ab communiqué moo wan ko communiqué.
Loolu mooy ñoo ngi nii, bu leen ko fi defati.
Waaw, mais dañi bu mu amati.
Bu mu amati, waaye di mooy lu am li doon toon yoon mooy ñun ñooñu, ñoom ñooñu waroon a annoncé li xew. Nga xëy di sappote naan ah CNRA de nee na démb dafa am émission bu amoon TFM, mais dafa am ku fa saaga woon, nee na nag loolu bu mu amati affaire, ñu ne waaw wax ngeen dëgg de, CNRA nag moom loolu mu wax dëgg la, ndax émission kenn waru see def nangam. Waaye ñu jooy ko semaine jaadootul, ñun ana CNRA nekku fi, CNRA nekku fi, ñu xamal ne ñoo ngi fi. Loolu dong la. Nañu def li ñu leen sant. Képp ku def lu mu warta def balaa émission baa jeex nañu def seen texte wala ñu woote fa wala ñu censurer émission boobu ni bii nañ ko ajandeegun ba bañ koy defar. Wala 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 wala. Nañ jël seeni dogal, dañ leen a fal.
Mais li ñu def it Assane kilifa da koy def. Li ñu def kilifa da koy def artu. Kilifa yàgg naa génne.
De artuwuñ de, ñun ñoo artul suñu bopp.
Ah non, sénégalais moom dañ doon wax seen naqar.
Sénégal yi ñoo artul seen bopp. De dañ doon artu. Non, Sénégal yi doon artu. Biñ demee ba xam ne Sénégal gépp artu nañ, ñu daal di jóg àndandoog Sénégal yi nañ artondoo. Mais bu fekkoon ne Sénégal yi kenn waxut, wër na Yàlla duñu wax. Ndax lii yàgg na fi. Plateau yi lii yàgg na fi. Am na ñoo xam ne yàgg na fi.
Yàgg na fi.
Am na ñoo xam ne dañuy toog ni parti bi, parti sàngam, parti bépp lu ñu wax lu dëgg. Sénégal du wax. Ndax gisul, ndax lijjantiwu leen, yaakaar nañ loolu ayut. Am ñoo xam ne dañuy toog naan diw dafa ëmbal diw, diw moo jur doom sàngam. Am ñu naan diw diw nangam, maam di wax wax yu bon, mais Sénégal jàpp na ni loolu kat dara nekku ci ndax Sénégal yi méttiwu leen. Dañuy toog di nekk ci ginnaaw Sénégal, lépp lu metti Sénégalais yi ñu taxaw wax, bu fekkee méttiwu Sénégal ñu pare ci. Ñoom xuruñoo xool lu neex Sénégal ak lu naqari Sénégal, luy yoon lañ war a xool.
Texte yi daal.
Waaw, képp ku wax lu dul yoon ñu bindal la ni la lii du yoon. Képp ku ko def ba si seen YouTube yeeg ba si TikTok yi. TikTok yi képp ku toog di wax waxu awra woo xamante ni naan nii laa toll léegi nangam wala yeneen ak yeneen, CNRA war naa am bind texte ni am na ku ñu gis ci TikTok.
Ak ñuy publicité di déraper.
Waaw, ay tur lañu yor, tur ñii publicité di déraper, képp ku si publicité di wax luñ xamut wala nga wax loo xam ne du dëgg, ñoom CNRA ñoo waaye nag non, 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 lii publicité dafa naan ma ne
Ak ñuy publicité di déraper. Moom daal Assane ak ñuy publicité di déraper parce que boo duggee ci loolu moom Assane, parce que bu ñu demee ba nit yor télécommande am, ku mel ni Alaaji di seetaan yoroo télécommande am te day toll ci émission boo xam day puus.
non, loola émission diine lay puus, émission diine lay puus.
Même bii bu àggee ci publicité bi mu tey Alaaji bu demee këram ah.
Non, non, diine, émission diine, non, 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 émission diine la puus de, émission diine la puus. Oustaz Souleymane Diaw Masala moom mii lay puus. Waaw, jox ko moom moomu sax, jox ko hélas.
D'accord. Ñu ngi lay di ziar bu baax di nuyuwaale suñu gaay yi ca Mbàkke, ñoom Kase Maabo, ndeke ba émission bi commencé dafa am fu ñuy wàcc ñoom ñëpp di ko seetaan.
Wallaay ndeysaan,
Kase Maabo ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu ngi lay wàcc suñu bés bi
Ñu ngi koy ziar Kasem.
ndaanaan la de.
incha allahu rabbi 4 avril.
Waaw,
Waaw.
4 avril àjjuma la defe naa.
Waaw.
àjjuma incha
Waaw.
Ajuma lay tombel, waaw.
allah.
Masha Allah.
Wallaay ndeysaan.
On gère.
Ok, waaw.
Njóogu Sénégal de artu na donte ne li mu def de wax dëgg Yàlla am na ñu ko rafetlu, waaye Maam Paate moom ñëw na enfoncé ko ni moom daal dafa ñëw rek daal di maa ngi nii.
Maam Paate wax na dëgg.
Waaw.
Waaw, xam nga CNRA li Assane wax moom am na loo xam ne il faut nga ànd ci ak moom.
Ah oui?
Waaw, parce que yëf yi warta doxee nii.
Mais génn nañ rek Alaaji moo ci am solo.
Waaw, mais c'est que warta nekk loo xamante ni dañ lay wax génnal nga génn.
War na nekk loolu quoi. Xam nga démb rek maa ngi koy wax kii, xam nga démb Omar dafay wax ne Pastef waruñu woon a bind. Ma ne ko ah kañ, bu fekkee ne waa ji mi ngi nelaw, faaw nga ne ko pëkk pëkk, jógal xoolal li xanaa gisatoo nag li ci penc bi. Parce que àddina loolu mooy da nga dem yow ba nit ñi xam ni nekkatoo ci sa liggéey, connecté woo, ñu ñëw connecté la. Xam nga parfois dana ñuy dénk mbir nit, mais il faut que nit kooku tamit mu xam ni dafa am yoo xamante ni il faut nga am ñoo xamante ni bi ñoon ngay gën a liggéeyal, parce que dafa am ñoo xamante ni bi dañu actif loolu ci yëf yi, xam nañ fi yëf yi di dérailler yooyu. Est-ce que ñoom ñi ngi suivre yëf yi carrément? Parce que day mel ni ñu du yëgut lañ woon.
Waaw.
Ñu yëgul woon.
Waaw, loolu la quoi.
Waaw.
Te it gis nga sooy bu gis nga am réew ni ñu ko tëggee, bu lépp di dox problème du am. Keroog dañu ànd man ak Kandji ñuy ñëw, ma ne ko gis nga tëli bi, mu ne waaw, ma ne ko gis nga bu fekkoon tëli bi daan yi ñu prévoir ci tëli bi ku ko def léegi nga gis tëli bi normal. Yaa ngi dégg? Mais am na koo xam ne dafa jóg ngir ñu daan ko, mu am lu mu dugal ci poosam pour lijjanti ay daanam ci yoon bi, maanaam moom pare na pour fay daan yi dem yoonam.
Luy loolu? Ah waaw, ñu daan ko mu dem.
Waaw, am na lu mu pare.
Waaw, dem. Waaw.
Mais bu fekkoonte ni bi daan yi teg nañ ko di ko doxal normal, léegi nga gis circulation bi lépp normal. Gis nga télé yi bu doon daan yi ñu prévoir CNRA li ñu prévoir, bu fekkoon ne ñu ngi koy doxal, léegi télé yëpp normal.
Waaw.
Waaw.
Mais dañuy defar dara ba mu jekk bañ gis ne lii kat lu baax la, waaye buñ paree ñu dugal ko ci tiroir yi, duñ ko doxal. Buñ ko doxalut nag mooy indi après pëccëxoo gi nga xam ne mi ngi ci télé yi. Buñ demee tey ba responsable télé wax ne ñi fiy ñëw di wax li ñu wax seen responsabilité la, loolu dañ koo signé fële ci CNRA.
Waaw, responsabilité télé bi.
Yow mën ngaa dem jël fële benn dof kon mu ñëw toog rek di wax lu ko neex, nga ne responsabilité am la.
Lu mu wax nga ne responsabilité am la.
Loolu bañ lay jox yëf yi day nga am yoo xamante sart yu ñu tënk, ñu ne la lii ak lii ak lii nga nangu ko def cahier de charge, nga ne lii dinaa ci tënku.
Est-ce que daa bëgg a wax ne engagé wul télé bi rek?
Léegi nag lépp loo xamante bi jalgati na ci loolu, CNRA warta pour nit ñi respecté ko jox ko gëdd, parce que xam nga dafa am lu am, mi ngi mel ni correct bi nga xamante ni moom la gars yi doon lool. Gis nga tribunalu kii boobu ñoom it daan yi ñu teg bu ñu ko respecté woon benn journaliste du def naka su dul noonu,
Waaw.
mais duñ ko doxal. Yëf yaa ngi nii, lépp a ngi nii, ñu bind ko mu leer, ñëpp xam nañ ko, waaye du dox.
Oui.
Yaa ngi dégg, problème bi yëpp mooy doxal yëf yi.
Waaw, mais comme artu nañ rek.
Parce que tey jii noonu xam nga artu, xam nga bu ñu nee arto warut a ñëw sax di joxe waat avertissement, ndax lii ñu def jaadu na wala jaaduwul, ndax lii kii na wala kii, sanction dafa war a dal.
Dafa war a dal. Xanaa xamoo même dañoo war a bind texte sax si affaire yi talaatay ndeer yooyu yëpp dañ see war a bind ndax mi ngi jur ay problème.
Nu mu ko jëree loolu gars yi fàtte nañ ko.
Wallahi am na ñu bëri. Non, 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 yow démb léegi ñi ma wane dañu bëgg a ñëw émission seen xuma waa xuma nan mbóoj yi, il faut dañu bëgg a ñëw émission, Yàlla xam na ko. Te fii am na émission bu ñu fi censuré, si suuf laa ko defoon, ma daan dalal ko xamante ni si affaire histoire, mu wax si tirailleurs yi, wax si Gorée, wax si talaatay ndeer jiig yooyu, dañ ko censuré.
Waaw. Waaw. Waaw.
Émission boobu waa ji damaa laaj, ma ne ko waa ji enregistrement bi nangam ba léegi jàllu, ndax dañuy histoire boobu wóorut ba xam ni mu ko wax noonu la am déet, ay Lat Joor ak yooyu, ndax li Elaas wax dëgg maam loo xam ne boo ko waxee du defar, amul lu muy defar, amul lu muy yokk.
Loo xam jàll waaw waaw dëgg la. Ñu demee waaw dëgg la, te mën naa indi ay jafe-jafe.
Waaw, loolu kon loolu CNRA da see war a taxaw, kuy dugg si yenn yi pos yeeg histoire yeeg nangam mu leeral.
En tout cas daal li am solo ci àddina, li am solo mooy yëf yi moom la ñu bind. Parce que tey jii bu benn waay nekkoon fële ñu xam ni kii kat wérut kii ak loolu, am na loo xam ne bu ko demandé di demandé pour am télé du ko am. Ngay demandé pour am télé, natt nañ la ba xam ni kii kat lii la ak loolu, comprendre nga, ñu jox la. Nga ne yaa ngi jël ay nit teg ay nit ñoo xamante ne bi kii di doxal. Bu ñu demee nag ba télé ba commencé soppi doxalin te déranger wul waa télé ba ña nga xam ñoo fa nekk, kon ñooñu ñëpp du ñu ay responsable. Man tey jii fi mu toll nii tey bu fekkoon ne Youssou Ndour dafa war kii, ñoom Bouba Ndour ñëpp da leen a war a dàq.
Parce que dañuy daw seen responsabilité.
Waaw, ni lu fi waaye def engagé wul télé bi.
Moom la engagé. Bouba Ndour li mu def noonu mooy dafa daw ay responsabilité, loolu waru ko wax.
Boubacar dañ ko war a delloo Prince Art.
Ku fi wax dara sa responsabilité.
Loolu moom du waxee du.
Donc CNRA.
Waykat booy way naan lëmbal bi may lëmbal dama ko lëmbal jeeg bu ndaw rek, sa responsable la moom, yooyu xam na ko de.
Lii de.
Booy way laa.
Waaw.
Boo ko présenté cassette bi mu xool ko, dana xam ba xam way wi responsable wala.
Waaw, loolu moom xam na ko, moom xam na way war a génn ak warut a génn.
Mooy Assane, lu fi indi ay lëmbal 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 wax ji, débat bi lu fi indi?
Déedéet, da ngaa comprendre Assane, da laa wax ni la bu dee lee moom boo ko joxoon, xam nga boo ko joxoon lëmbal may lëmbal, du ma ko lëmbal jeeg bu ndaw, du ko jàllale. Yow dégg ko li mu la bëgg a wax. Xam loolu ko wayar jox ko Buuba du ko teg. Waaw, non, lii moom wërta jàll moom.
Débat bi fi ñu jógee ak ci lëmbal bi ñuy lëmbal lu mu gën a mën.
Jeeg bu ndaw. Li mu la bëgg a wax mooy léegi xam
Taasu boobu xanaa taasu góor la. Dafa mel ni góor guy lëmbal la.
Non, jeeg góor du muy lëmbale.
Dégg mu ne du ma ko lëmbalal jeeg bu ndaw.
Non, mais non, jeeg la mooy wax ne xëy na du ma ko defal jeeg bu ndaw.
Déedéet, jeeg kay buy lëmbal kay xanaa jëkkër
góor kay mooy
Non, kon li Kon li taasu donc la de.
Non, góor lëmbalu góor la de.
Non.
Góor la.
Dañuy lëmbal bi may lëmbal du ma ko lëmbalal jeeg bu ndaw.
Waaw, loolu.
Lànk naa, bañ naa, su ma ko defee damaa neex.
Waaw, loolu góor, waaw, loolu góor.
Assane yàgg ngaa wax.
Alors maîtriser nga lëmbal.
Waaw, Assane, li foog xamee.
Loolu góor guy lëmbal la de, góor la de.
Daanañ ci àgg sax de.
Góor yi xam naa góor guy lëmbalal jabaram la.
Góor guy lëmbal jabaram la, waaw.
Waaw, loolu la.
Jeeg bu ndaw mu ne xam nga bu jeeg boo daan jeeg bu ndaw tëdd ne mën la jeeg bu ndaw du ma ko lëmbal lëmbal bi may lëmbal.
Waaw.
Lànk naa, bañ naa, su ma ko defee damaa neex. Touba Njaareem Daaru Xudoos.
Assane yokk ci Touba Ndiarème.
Assane, yow wóor na Yàlla léegi doo dugg Touba.
Touba Ndiarème.
Caaxaan yi nga nekk xaale doo jaar Touba Ndiarème loolu.
Touba Ndiarème.
Daaru Xudoos sa kër baay.
Assane jàll na Daaru Xudoos rek, bul àgg njenn de. Waa Assane, Alaaji fu jógee ba ñëw ci Daaru Xudoos ak jeeg bu ndaw.
Non, Assane, barke alxuraan.
Ñoo ngi woon ci CNRA de, mbokk yi.
Ah waaw, général di.
Xam nga ni yow lii CNRA da ko de Barke alxuraan.
Lii CNRA sax da ko war a tere lii. Lii nga
Lii ngay def nii CNRA da ko war a.
Waaye dëgg la.
Lu mu dëkkee dëkk.
Général moom bu luy dëgg.
Yow lëmbal bi ngay lëmbal, loo ci duggee Daaru Xudoos?
De fu mu dëkk kii lëmbal, ki muy lëmbalal, ki muy lëmbalal fu mu dëkk, loolu nañ koy laaj. Loolu day tax jeeg yi góorgóorlu quoi.
Ah, war ni léegi, waaw, d'accord.
Xam nga jeeg bu ndaw moom du day toog rek jàpp boppam.
Ah bon?
Waaw, waaye am na jeeg yu ndaw yoo xam ne dañuy incarné grandeur, incarné yu bari.
Grande dame.
Waaw, grande dame nga xam ne boo leen di lëmbala doo ko tey.
Ah bon?
Ah non.
Assane, yow mi daa mel lëmbal nga de.
Maar day taali. Sama tànk bi mus ta fekk si bii moom, wax dëgg Yàlla fecc moom mënuma ko moom.
Bilaay.
Wër na Yàlla.
Am na solo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax.